Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ngi safoo di suivre Actubuzz TV. Tey nag ñëwaat seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé borom Tawféex. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté, comme que ñëwoon nañ fi seet si ko, ñëwaat fi seet si waat ko, bii tam ñu ñëwaat seet si ko. Yaakaar naa ne buñ ko defee, mbokki internet yi ñoo ñu koy laaj à chaque fois ne ñu dem leen ngeen seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé. Ñun nag buñ ko defee, luy bëggal suñu mbokk internet yi moo tax ñu jóg, ak aussi tamit moom tamit mu am li nga xamante ne war na koo révélé waat pour baaxee ko ñi nga xamante ni moom mooy mbokki internet yi. Balaa tout ñu bàyyi ko mu nuyoo, Serigne Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Maam Kunta, ñëpp Yàlla yàggal leen fi lool te nu wér ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi leen di nuyu yéen waa site bi, waa Actubuzz, di rafetlu invitation bi. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal tamit jàmm yéen it. Site bi Yàlla na ko Yàlla yóbbu fépp ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu àddina sépp, di nuyu Sénégal gi nga xam ne fi laa nekk. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaakaar naa ni li nga wax am na solo. Loolu ab nuyoo loo xamante ni Serigne Cissé moom moo ko jox ñi nga xamante ni mooy waa Sénégal. Serigne Cissé, balaa tout ñu jublu li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Serigne Cissé, comme ni ma wax woon sànq, ñëw nañ fi, ñëwaate fi, ñëwaate fi encore. Serigne Cissé, mën nga ñëw waxtaan tuuti tey jii? Dañu waxtaan si côté lépp, si côté actualité, si côté àdduna, si côté ak tamit li ngay faj. Serigne Cissé, lan ngay faj ak tamit naka nga koy fajee aussi tamit, lan ngay faj, Serigne Cissé?
Waaw sëñ Modou, comme ni ma lay wax chaque jour, moom laa lay waxaat. Ma ni la man sama wàllu faj ci alxuraan ak sunguf la. Waaw, wante boo xoolee ñun alxuraan lañ njëkkee avant ñuy def sunguf. Bi ñu jógee ci alxuraan ji nag, gëstu ci ba suñ borom def ñu am ci côté buñ ci mane. Ci leen pare gëstu ci sunguf si ba Yàlla defal ñu ci ñu am côté buñ ci mane. Waaw, bu dee alxuraan ji nag, tawat joo xam ne am nga ko, nit ki am na tawat ba ñëw ci yow.
Dëgg la.
Moo xam tawat ju ko sonal la, moo xam tawat joo xam ne tey jii tamit ju bees la ci moom, ak ju mën a nekk rek, bu ñëwee dañ koy xool. Buñ ko seetee ba pare, ci la ne xamee tawat ji lan moo koy saafara. Bu dee alxuraan moo koy saafara, moo ci gën a gaaw, dañ koy jël jaarale ko ci alxuraan. Bu dee sunguf la, dañ koy jël jaarale ko ci sunguf. Bu dee nag tey jii ne tawat ji danoo bëgg tawat ji gaaw génn ci yaram wi, dañuy mélanger alxuraan ji ak sunguf ji, jaxase ko, boole ko, jox ko ko rek. Loolu daal laa xam ne moom bépp tawat boo xam ne am nga ko rek, buñ ko xoolee rek, lépp loo xam ne gis nañ ko ci rek, moom lañ ci liggéey. Mu nekk liggéey yoo xam ne yu am solo la, xam-xam yoo xam ne yu am solo la. Côté alxuraan bi nag moom lañ ëpp lu ni liggéey ci sunguf fi.
Serigne Cissé day seet.
Waaw, damay seet.
Lan lay seetee?
Damay seet ci suuf, damay seet ci ndox, damay listixaar.
Ngay listixaar, da ngay seet ci.
Suuf, damay seet ci ndox.
Ok.
Damay listixaar.
Yaakaar naa ni am na solo. Serigne Cissé, ba tey dañuy waxtaan ak yow, di waxtaan si côté kaaraange, parce que boo xoolee kaaraange ñëpp bëgg nañ ko, muy mag ak ndaw, góor jigéen, ñëpp bëgg nañ ko. Tey jii Serigne Cissé, naka ngay liggéey wàllum kaaraange?
Waaw sëñ Modou, comme li ma lay wax rek, ñàkk kaaraange mooy immeuble buñ tabax ba pare rek te amul bunt. Ku jot day dugg rek. Ah, ndaam kaaraange nag mooy immeuble buñ tabax ba pare, defuñ ci bunt, defuñ ci dara. Lépp rek daa maase. Loolu moom kenn du laaj ana bunt ba. Jamono ji ñu toll, comme li may wax chaque jour, ma ne ñëpp war na noo jóg ci seen bopp. Yaa ngi gis yu gaaw yi xew léegi ak faatu ndaw yi gaaw yi ak yeneen ak yeneen yoo xam tey jii nii nooy bopp rek. Te fii ci Sénégal gii ñu nekk, am na yoo xam ne saa buñ ko dee liggéey, buñ ko sànnee ku nooy bopp rek lay dal. Léegi nag yooyu nag ñàkk kaaraange moo waral mu lay dal. Bu la dalee nag, boo ci amul ndimbal dëgg, da nga ciy faatu wala nga am jafe-jafe yoo xam ni doy na war. Parfois nit dinañ ma andil nit fii mu tawat tawat joo xam ni loolu kese moom moo koy waral, ñàkk kaaraange. Loolu kese moom moo koy waral. Ma xam ni kii ñàkk kaaraange moom moo ko ak nooy bopp moo tax lii dal ko. Kaaraange nag mu am nañ ci yu am solo yoo xam ne buñ lu ko liggéeyee, mbindeef muy dox mënu ci yow dara. Waaw, mënu ci yow dara. Képp koo xam ne liggéey na la, bu la boo bëggee ñu defal la kaaraange goo xam ku la liggéey faatu. Bu la neexee ñu defal kaaraange goo xam ne ku la liggéey jaan màtt ko. Ak fu mu mën a nekk nag jaan dana ko fekk màtt ko moom. Boo bëggee ñu liggéey la yoo xam ne ku lay liggéey dugg ci oto wala muy dox, bala moo egg ca kër ga oto dina ko féel moom, den def accident faatu moom. Kaaraange daal mu am nañ ci yu am solo yoo xam ne buñ la ko liggéeyee nit Du la jàpp ci àddina moom. Te kaaraange lu tax mu am solo, bu dee wàllum alxuraan da ngay liggéey, nit ñi foofu lañ yeewu, dañuy topp di sangoo kaaraange, jàpp alxuraan, di sangu, di sangu, di sangu. Léegi nag bu dee sangu ci alxuraan ji, léegi nag ba am kaaraange goo xam ne alxuraan la, miine seen bopp ci alxuraan, léegi dañuy fàttee sangu ci sunguf. Léegi nag nit ki bu la dee liggéey, bu dee liggéey ci alxuraan, di liggéey ci alxuraan bu yàgg, day xam ne mun laa jàpp ci alxuraan. Ci sunguf lay demee nag. Yow nag boo sanguwutan sunguf, bu la demee liggéey ci sunguf da lay jàpp. Loolu nag leer nañ koy leeral bu baax, bu lay dee liggéey ci sunguf da lay jàpp. Léegi nag yow faaw nga boole ñaar yëpp. Kee bu lay liggéey ci alxuraan du la gis, bu la liggéey ci sunguf du la gis. Loolu nag mooy kaaraange dëggantaan. Waaw, nag kaaraange am na yoo xam ne buñ la ko liggéeyee moom, ci kàttanu Yàlla man nga di dox fu la neex, di wax lu la neex, ci kàttanu Yàlla loo dugg lu nekk da nga ci génn ci wàllum kaaraange moom, incha Allah.
Dëgg la, yaakaar naa ne am nga solo, am na solo loolu. Waxtaan nga si li, wax nga si li nga xamante ni moom mooy kaaraange. Kon na ndaw yi ñëpp dem wuti kaaraange, parce que kaaraange lu am solo lool si doomu aadama. Ba tey dañuy ñëwaat si wàllum cat, parce que yaakaar naa ni cat aussi tamit sonal na nit ñi, sonal na nit ñi lool, parce que da ngay gis koo xamante ni sax cat jàpp na ko ba ñuy naan ba xam liggéey ko jàpp ak loolu noonu. Est-ce que mën nga ñoo wax tamit si wàllum cat tamit, ak ku am cat bu ñëwee si yow, naka nga koy saafara?
Waaw Modou, comme li may wax rek, cat dafa xaw a nuroog liggéey te bokkul ak liggéey yoon. Cat bu la jàppee dëgg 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 mooy raw liggéey. Cat moo gën a bon liggéey. Cat moo gën a bon liggéey, te ñoom ñaar nag danoo xaw a nuroo. Danoo xaw a nuroo. Parfois tamit di nga gis nit amee cat trop ba mu jàpp ne dañ kaa liggéey. Ndax cat bu yàggee da ngay umu, looy lijjanti du sotti. Loo yaakaar mu tas. Loo wax ak nit ki ba am ci yaakaar, yaakaar googu doo si jot. Boo war na séentu tey jii ni 1 million, mën naa la wax ni la 250 000 lay ñëw. Yooyu yëpp cat moo ko yor. Bërëb bu baax boo nekk di fa liggéey, suñ borom day def bërëb boobu nga jóge fa ci nu gaaw, wala tey jii nga jóge fa jóge woo xam ne ku la laaj doo xam lu tax nga jóge fa. Kon moog liggéey danoo xaw a bokk ay siiñ, ànd bokkuñu. Moom laa lay wax chaque jour. Wante bu dee wàllum cat moom, am nañ ci yoo xam ne yu am solo, am solo goo xam ne buñ la ko defee ci kàttanu Yàlla, boo ko defee cat suñ borom dina la ci musal bu baax a baax. Cat mënut a jañ ci doomu aadama ba set wicc, da nga koy wàññi. Li ma la koy misaale muy garab la guy sax ci doomu aadama, dama la koy misaal. Chaque jour war nga di dagg benn bànqaas. Garab nag saa boo xëyee suba di dagg benn bànqaas, bu yàggee garab gi bànqaas bu suuf saxati, garab ga du amati njariñ. Cat nag noonu la mel si doomu aadama, chaque jour war nga di sanqatu cat. Mag ñi da noonu lan daan def, njaq lan daan jël di ko bàyyi ci seen néegi. Chaque jour danaan xelli sangutu, xelli waa kër gi ñu sangu ngir cat. Cat moo gën a bon liggéey. Waaw, da ngay gis ku jënd otoom bu bees génn fii def accident faatu, wala mu def accident la gën a rafet ca oto ba yàqu. Nga gis koo xam daa tabax këram, balaa kii mu faatu, balaa kër gaa pare mu faatu. Yooyu yëpp cat moo koy waral. Kon Moodu, cat baaxul. Cat loolu la yonent wax, comme la ma ci daan wax rek, ñetti xeet, ñetti sama xeet yi daal bu doon ñett, ñii bëta leen di yóbbu, ñii làmmañ moo leen di yóbbu ci biir bàmmeel, ñii bëta leen di yóbbu ci biir bàmmeel, ñii nag coobari si borom moo ñëw. Kon ñett ñu faatu ñu nekk rek, jàppal ne cat bokk na ci ñi leen faat. Loolu moom yonent moo ko waxaat. Kon nag cat baaxul. Ku ko kum sonal rek war nga gaa dem faji. Boo xool nag moo sonal ñëpp nag, ñëpp moo leen sonal, mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp moo leen sonal. Parfois nit nag day ñëw naa ma dan maa liggéey sama fii nangam naa, bu ma ko xoolee cat laay gis ci moom ne moo ëpp doole fuuf ci liggéey bi. Waaw, bu ko defee nag yooyu dañ la si am na yoo xam bu la ci ñaan dem suñu borom dina def tawfeex boo xam ne dana sang yaram bi, raxasaat ko ba mu set wicc. Ñu ko defee moom incha Allah cat moom suñu borom dina ci dimbali bu baax a baax la.
D'accord sëñ bi, yaakaar naa ne li nga wax am na solo. Sëñ bi, dañuy ñëwaat si benn parenthèse bu ndaw, ñu fermer loolu noonu, parce que yaakaar naa ni képp koo gis dañuy naan sëriñ yi dañuy naxaatee, parce que ku jóg ne sëriñ nga, ku jóg ne damay ñaan, ku jóg ne damay seet. Est-ce que sëriñ dafa war a am nu muy kiiwee? Parce que tey jii ñu bëri dañuy naan sëriñ yi dañuy naxaatee ak yooyu noonu. Est-ce que mën nga ñu wax ci loolu 2 minutes rek, après ñu di jubluwaat si kii bi?
Waaw, boo xoolee nag comme tey jii nii ñu baree bari dañ may woo di ma wax loolu, surtout ma waa diaspora bi. Parfois dama ciy dégganteeg nit sax, waxaanteeg moom, wax ak moom ba tënk koy kàddu. Wante danaa ma feebar bi wala Yàlla def ñu liggéey ci loolu sotti. Danaa ma pour daal lii de ñàkk naa ci alal ju weex tar. Sëriñ nangam diw diw di la tudda tur yoo xam ne sëriñ su mag lan fii ci Sénégal. Naa la laaj na ma xaalis bu weex tar, ay millions wala nangam de mille laaj na ma ko, yoo xam ne ay sarax la ma koy génne la koy ñaan ak nangam nangam. Waaye nag comme li may wax chaque jour, ma ni man bu dee sama digganteeg doomu aadama, ragaluma doomu aadama. Wante Yàlla laa ragal, ndax tey jii nii ku xalaat ni biir bàmmeel am na, saa buñ la robee bàyyi la fa, ñaari malayka yi ñoo la fay fekk laaj la. Kon yaakaar naa foofoo jar la, wante bu dee doomu aadama ak doomu aadama jërta ragal, ndax sa moroom la rek, Yàlla la sàkk, sàkk ko. Boo ragalu doom Yàlla tuuti rek, daanaka nag li sam xel di nekk moom ngay jéem a def ci moom. Wante sëriñ sama bëgg ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Képp koo xam ne yaa ngi liggéey noonu, nga seet sa digganteeg Yàlla. Waa nga bàyyi yooyu daal, wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa ne li nga wax am na solo, parce que benn parenthèse rek xamante ni ñu wax ko gars yi pour ñu leeral si loolu noonu, parce que ñu bëri gëmatul sax affaire de ñaan, parce que dañoo yàgg dajanteeg ñi nga xamante ne da leen di nax wala ñuy lekk seen xaalis. Sëñ bi, dañuy ñëwaat ci quelques waxtaan, ñu ñëwaat ci li nga xamante mooy wàllum noot, parce que boo xoolee sëy yi bëri yëngu na, xale yi jigéen ñi bëgg nañoo sëy yi, ñii ñoo ngi sëy yi am seen biir sëy problème. Sëñ bi, est-ce que mën nga ñoo wax ñii naan noot baax na, ñii nee nañ noot baaxul? Est-ce que mën nga ñu wax si loolu noonu ak tamit lan mooy noot exactement?
Waaw Modou, comme li ma lay wax chaque jour, ma ni la yaakaar naa chaque jour dama koy wax sama client yi may liggéeyal, nee naa leen loo deful dara doo fa fekk dara ëllëg.
Dëgg la.
Te yaakaar naa tey jii nii boo dee da ngaa yëngu ci wàllum sëy, war ngeen a defante loo xam ne seen biir da ngeen ne ku ne day gën a am cofeel ci moromam.
Dëgg la.
Ba kenn du xool dara.
Dëgg la.
Te jamono jii ñu nekk, boo xoolee tey jii ne am na ñu bëree bëri jabari jàmbur moo leen gën a ñor ci xale bu jigéen buy toog buy taxawaal.
Dëgg la.
Tey jii nag da ngay def ci sa jabar loo xam tey jii ni saa bu génnee xelam mépp ci yow lay nekk ak ci kër gi. Yow it nag jigéen nga def ci loo xam sa borom kër saa bu génnee xelam mépp ak xolam bépp ci yow la koy def ak ci kër gi xale yi. Am na yoo xam ne buñ la ko liggéeyee yow ku jigéen ki nga def ko sa borom kër, saa bu nekkee ci usine bi liggéey wala bureau bay liggéey, xelam mépp ci yow lay nekk ba day gaaw yàkkamti pour ñibbi sax gis la. Yooyu góor gi buñ la ko liggéeyee, saa buñ la ko liggéeyee, say soxna fu mu mën a nekk, moo xam daa fay, moo xam ma ngi ci kër gi, wante boo ko soree tuuti da lay bëgg a rey ak i kar téléphone kar kar foo nekk foo nekk, xelam mépp ci yow lay nekk.
Est-ce que tamit loolu noonu tey jii nii bu la ko sa jabar defee kala sama cameraman bi Pape Moussa, comme que moom mooy loolu, buñ ko defee tey jii nii, est-ce que dina, bu fekkoon bëgg naa takk benn ba ñaar, ñett, ñeent, est-ce que dina xelam dina nekk si loolu?
Waaw, loolu moom mën naa bañ a nekk ci moom, wante dama lay xamal ni loolu boo gisee jeng di am ci benn côté bi moo koy waral. Comme tey jii nga takk sa soxna, tey jii nii gën a bëgg ñoom ñëpp, kenn ki nga gën kaa bëgg ci ñoom ñëpp, loolu la rek. Ak tamit nungu geeg yooyu ci la bokk. Loolu dafa dagan nga def ko sa soxna, dagan na ngeen defante ko seen biir, noobante seen biir dagan na. Ci lim daganul mooy ki la bëggut, ki nga xam da ngaa dem rek gis ko benn fan rek, gis ko benn fan rek nga ne da nga koy nopp, loolu moom daganut. Loolu moom bu leen seen sax njaalo lay nekk. Détourné xelu jàmbur ci lu dul coobareem nga def ko ko tamit, bu leen sëyee tamit doom ji leen ci am njaalo, sëy bu leen ci def njaalo la. Loolu moo baax. Wante bu dee man tey jii nii maa ngi lay gis tey jii nii yow jigéen ñu bëggante, ñu dem ci suñuy parents pour waxtaan ci suñuy parents bañ, sañ naa cee ñaan lu ngir parents yi nungu ñu sëy, te mu leer na mën naa kaa yor, loolu moom dagan. Wante bu dee nag damaa gis benn jigéen rek ma def ko ko te moom bëgguma, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu moom baaxul. Lépp ku koy def ku nekk rek da ngay moytu, loolu njaalo la. Yàlla nañu Yàlla musal ci njaalo.
Ku bëgg am jëkkër wala ku bëgg am soxna?
Waaw, koo xam ne nag Yàlla def nga nga bëgg a am jëkkër, buñ liggéeyee rek, boo ñu woowee dinañ am noo xam ne buñ la ko waxee rek, incha Allah suñ borom dina def tawfeex nga am jëkkër ci ñu gaaw a gaaw. Bu dee nag da ngaa bëgg am soxna, tey jii nii boo nu woowee wax ñu ko rek, dina liggéey ci liggéey boo xam ne incha Allah du yàgg dara nga am soxna. Xanaa boo xoolee nag tey jii nii ñu baree bari dañ may woo naa ma man de aman naa ab coro bu ma doon nekkal, wante de saa bu ma demee ba war a takk rek suñ borom day def loolu, diggante bi daal daa am lu fiy jaar. Ñu bari nag dañuy amee rab, ñu bari nag amee ay gàllankoor seen bopp, ñu bari bari tamit di bëgg jigéen gi te jigéen gu mooy am rab. Loolu nag mooy nekk seen diggante, loolu nag mooy tax ba seeni kàddu duñ déggoo, loolu mooy waral tolof tolof yi baree baree bare bari. Ñooñu buñ sëyeen sax du yàgg ñu tasaat. Waaw, yooyu daal képp koo xam ne bëgg nga ko rek boo ñëwee incha Allah te la teg ci programme boo xam ne loolu dana deñ bu baax a baax ci kàttanu Yàlla.
Am na ñu ne kuy takk jabar ba xam da nga koy seet xool ba xam baax na wala seet la bi ànd na waaw wala déet, est-ce que loolu am na?
Waaw, loolu lu am la. Soxna moom boo ko dee takk da nga kaa war a listixaar, xool ko ba xam seen wërsëg dëppoo na ak seen rawaxan dëppoo na. Loolu moom fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Mag ñi lu tax ñu raw ñu, même mag ñi buñ mosaan di jënd comme fas sax buñ ko war na jënd, dañ ko daan xoollu ba xam fas wi am na gaaf wala amul gaaf. Kër buñ ko war na jënd dañ koy xool ba xam kër gi am na gaaf wala amul gaaf. Am na soxna yoo xam boo leen takkee Moodu du yàgg dara ñu teeñi la nga faatu. Barke Alxuraan. Tey jii nii am na góor ñoo xam ne tey jii nii jigéen ñun sëyal du yàgg dara jigéen nga faatu, góor gi nekk di dox ay activité am ba léegi. Sëy dañ koy xool. Mag ñi ci loolu la ñu rawee, moom laa lay wax. Mag ñi tukki sax buñ ko war na def dañ koy xool ba xam yoon yi baax na wala baaxul.
Dëgg la.
Waaw, li fi mag ñi bàyyi woon nag Loolu nag boo ñëwee nga teg ko tege ko ne chaque jour da ngay am sa jafe-jafe bopp, da ngay ñëw ànd ci li mag ñi ànd. Waaw, loolu daal laa la xam, wante daal sëy moom dañ koy xool di ko xoolaat. Looy dugg lu nekk dee ko xool. Waaw, loolu laa la.
Akasa yaakaar naa ni am na solo lool ak ni li mu fi wax am na solo, révélé na si waa bépp côté boo xamante ni lii si wàllum faj la, lii tamit si wàllum li nga xamante ni moom mooy sëy bu neex ak bu neexul. Seex bi, sëñ bi tamit dañuy ñëwaat si li nga xamante ni moom mooy feebar yu bëree bëri bëri, parce que tey jii feebar yi képp koo gis am na lu muy jàmbat, moo xam hémorroïde la, moo xam cancer, moo xam lu mu mënti doon si wàllum feebar. Est-ce que ku am feebar boo xamante ni xamul fan la koy fajee ak xamul jaaxle ñëw si yow, est-ce que di nga ko saafara?
Waaw Modou, comme li ma lay wax rek, ñun moom feebaru nit ki boo ñëwee tamit yore sa feebar dañ lay xool. Seetal la, xool la ban feebar moo la dal. Donte da ngaa ñëw ni sama nangam mooy métti wala nangam ak nangam moo ma dal tamit dama koy xool. Du ma baasewu ci wax ji, dama koy xool ba pare. Bu ma ko xoolee ba pare si laa lay wax ni la nangam de moo la dal. Nangam ak nangam moo koy faj, nangam ak nangam moo koy saafara, léegi lii mooy sarax. Bu dee lu ma mën a faj la ma faj ko, bu dee mënuma kaa faj tamit man lii mënuma kaa faj. Parfois dinaa xoolal nit sax xam ni kii waruma kaa faj, ma ne ko demal booru sàngam, bët saalam ñoo lay faj. Foofu ngay faj, wala bët sawu ñoo lay faj. Waaw, yooyu moom dama ciy def, dama koy def moom. Léegi nag tey jii nii, bu dee nag dama laa xoolal gis ni mën naa laa faj, dama naa la mën naa laa faj, faj la, jël lépp bàyyi ko ci loxo Yàlla, ba yaakaar gi nga am ci man, ma yaa ñaan tamit yaakaar googu du tas, ma def sama kéemtalaay kàttan. Na ma ko daan jaarle ci ku feebar, noonu laa ko jaarle ci yow rek, suñ borom saafara ko rek. Ñaan, ñaan ab jullit ñaan la am. Yàlla nag mooy nungu.
Moom mooy nangu.
Waaw, faaw nit ñi bàyyi xel ci loolu. Te ñun ay jullit lañ. Dañuy ñaan rek, duñ wax ne force lii am, wante dañuy toroxlu tuub ñaan Yàlla, Yàlla may ñu. Waaw.
Am na sëriñ yoo xamante ni bu ñoom rus nañoo wax mënuma. Est-ce que tamit yow amoo kersa naan ah lii mënuma ko wala nangam?
Man Modou, lu ma mënu dama naa mënuma ko. Yàlla matalewul lépp, Yàlla kese man lépp. Ñaan géej la, da ngay toll fii, sa morom weesu fii, sa morom weesu fii, ànd kenn du jeexal géej gi. Sëriñ boo fi dégg mu naa mën naa lépp, mën naa lépp, day wax lu ko neex rek, wante mënul lépp. Yàlla kese moo mën lépp. Yàlla moo mën lépp di def lépp. Wante nit ñi sax war nañoo seetaan sëriñ boo fi dégg mu naa lii ak lii, lii ak lii, lii mën na. Nit ki koy seetaan sax war naa xam ne kii daa naa fekk rek, wante mënul lépp. Yàlla kese mën lépp. Waaw, man lu ma mën dama naa lii mënuma ko, demal ci waa bërëb sàngam, ñoom ñoo la koy faj, wala demal ci nangama nag. Bu ma amee sama nit ku baax koo xam ne am naa ci moom yaakaar, man leen xaaral ma jox leen numéro diw sàngam nga kiyanteeg moom. Te lu ci xamut tamit, képp koo xam ne maa ngi jëflanteeg yow, man damay yëkkati sama téléphone bi di la woo. Bu ma la joxee saafara nga commencé ko ba yaa ngi gis résultat. Noonu la ab docteur di mel ci malade. Malade bi saa bu amee jafe-jafe, feebar ba tëdd ba yaakaar ne feebaram bi da ciy faatu, yow nag saa boo ko dee encouragé wu, lu feebar ba garaaw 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 dina génn xelam ci dee.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag day gaaw nungul ñaan. Nit ki am jafe-jafe tawat, nga day tey ji nga jox ko ñaan di ko woo ba yaa ngi tane, bu yàggee day fàtte feebar bi. Te loolu day tax ñaan gi gën a nungu.
Dëgg la.
Man client bu ma woo dama lay wuyu. Ma jox la samay ñaan, dama lay wuy, laaj la chaque jour dama lay woo, yaa ngi ci jaam, ndax yaa ngi gis résultat, ndax yaa ngi kii, yooyu yëpp dama koy def incha allah.
Dëgg la.
Waaw.
Yaakaar naa am na solo lool. Damay ñëwaat li nga xamante ni moom lay tëjee si wàllum kii yi, mooy wàllum këyit. Tey ji nga gis fii nga nekk jeune wala nga nekk ku mu mënti doon, nekk Sénégal wala ak fu mu mënti doon, nga bëgg a génn réew mi. Tey ji ñu bëri bëgg nañoo génn réew mi te dañuy am ay jafe-jafe kayit. Bu ñu demee si ambassadeur yi wala feneen, ñu bañ leen a nangul, bañ leen a may kayit. Ak tamit ki nga xamante ni bëgg na, nekk na bitim réew, bëgg a ñibbisi, parce que yaakaar naa ni ñu tukki neex na, waaye ñibbisi dara dàqu ko, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Tey jii wàllum kayit yooyu noonu, ki nga xamante dafa nekk fii bëgg a dem, wala koo xamante dafa nekk foofu bëgg a ñëw fii biir réewam, lan nga ñuy mën a wax si loolu ak loolu?
Waaw, boo xoolee nag, comme loolu laa lay wax, man la wàllum kayit lenn la, sarax la ak i ñaan. Ànda boo xoolee chaque jour doomu aadama, loolu laa lay wax Moodu, ma ni la doomu aadama sarax moo ëpp doole fuuf ci moom.
Dëgg la.
Nga xam sarax bi nga war a génne di ko génne moo ëpp doole fuuf. Dama lay misaal ci ñaan. Man la ñaan jëmm la.
Dëgg la.
Sarax ruu la. Sarax ruu la. Sarax nag mooy dundal doomu aadama. Waaye nag bu dee da ngaa nekk Europe nga bëgg a lijjanti ay kayit pour ñëw Sénégal, wala nga nekk Sénégal bëgg a dem Europe, yooyu moom boo ci jokkoo ak ñun rek ci kàttanu am na sarax yoo xam ak ñaan yoo xam buñ la ko defee ci kàttanu si borom dana ko sottil bu baax a baax a baax. Dafa am sarax yoo xam tey jii nii dafa gaaw yombul ci ay lijjanti kayit, wala nit ki toll ci benn xat-xat, wala nit ki toll ci benn jafe-jafe, am na sarax yoo xam ne da koy gaaw lijjanti. Bu dee nit ki dafa feebar sax, am na sarax yoo xam boo ko dee génn day, boo ko génnelee day génne feebar bi. Bu dee nit ki nag dafa am ci jafe-jafe, boo ko génnee sarax boo jafe-jafe day demaale. Chaque jour doomu aadama am na sarax boo xam chaque jour war na di ko sarax. Te doomu aadama.
Nan fonk sarax bu baax a baax, ndax sarax ci boppam lim mën a fanq daa bari. Sarax dafa am doole. Sarax ngay def léegi gis ko léegi. Boo dee yaakaar ci nit ki dara nii sax mu war laa jox xaalis bu bari wala ngeen tënki kàddu mu bañ war am ca, boo jokkoo ak ñun am na sarax yoo xam buñ la ko waxee boo ko defee suñu borom du tas yaakaar googu. Te sarax dafa baax lool te dafa am doole, mag ñëpp dañ kaa fonkan.
Dëgg la.
Te sarax lu mu gën a am doole gën ci doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw.
Sarax lu mu am doole gën ci doomu aadama. Kon yaakaar naa ni képp koo xamante ni bëgg nga jot Serigne Cissé, parce que nit ñu bëri dañuy woote suñu numéro commercial bi ci suuf, nekkul boobu numéro bi nga xamante ne moom moo fixé wu fi nga xamante mooy si bas écran bi. Képp ko bëgg a jot Serigne Cissé na nga woote si 77 732 29 29, 77 732 29 29. Yaakaar naa ne boo ko woowee incha Allah rabbi di nga ko jot. Sëñ bi, numéro dafa am WhatsApp wala?
Waaw, am na WhatsApp, numéro boobu moom am na WhatsApp moom.
Waaw, ba tey sëñ bi, yaakaar naa am ñu bëri ñu ngi may laaj ay question et que ñu ne ma ba xam année 2021 bi naka lay demee, parce que boo xool jóge nañ si année 2020 bi mu amoon ay gàllankoor yu bëri, amoon ay kii ñëpp gaaw see génn. Tey it ñu dugg si année 2021 bi gisaat même chose, corona bi ne lànk du dem, nekkaat si ñu ba couvre amaat. Lan nga ñu mën wax si année 2021 bi?
Waaw, boo xoolee Modou, comme la ma la waxoon ci 2020 bi rek ne la 2020 bi dana xaw a am ay xat-xat ak jafe-jafe.
Dëgg la.
Wante sagam tamit Yàlla génne la na ko ci jàmm rek. May wax chaque jour ne ñun ay doomu aadama lan te Yàlla lan yaakaar.
Dëgg la.
Dañuy jël suñu lépp jox ko Yàlla, te Yàlla saa boo ko dénkee sa bopp rek moom dana xam fam lay tegal sa bopp.
Dëgg la.
Ndax moom mi la sàkk moo la gën a xam li xew ak li ñëwagut ak li ñëw.
Dëgg la.
2021 bi nag, comme li ma ciy wax rek, comme at yi passé nga koy boole rek di ci génne sarax. Ku man daal chaque jour boo ko mënee di génne saraxu soow baax na lool.
Saraxu soow.
Waaw, saraxu soow, saraxu soow.
Saraxu soow.
Saraxu soow, waaw. Loo ci mën a am rek, waaw, loo ci mën a am rek, 10 dërëm wala juróom-ñaar wala ñett, loo mën nga koy génne saraxu soow baax na lool ci 2021 bi. Waaw, ci at mi ñu nekk daal. Bu dee atum olof ñu ngi ci nekk ci atum yanqu ba. Waaw. Léegi nag boo mënee di ko génne soow baax na ci trop. Ci at mi ñu nekk nii. Wante daal li ma la ci mën a xamal ba xamal la ci muy, xam nga Yàlla moom buy bind du tàggoo. Mii tamit nekk na at moo xam tamit at mu neex lay nekk.
Dëgg la.
Waaw, nit ñee fi nekk di wax ni wante 2021 at mu neex lay nekk. Dina wuuteeg 2020 bi, man maa la ko wax, ñoo ngi fi yaa ngi fi, dina wuuteeg fii bu baax a baax. Te ñu ñuy tamit ay jullit la, nan gëm ne lu Yàlla dogal lu nekk nanu neex. Ndax moo nu sàkk. Ndax moom mi la sàkk ba mu dogal dara nga koy ñaxtu, bu ko neexante ji am na ñoo xam ña ngi ci armeel yi ñaxtuwuñ ko. Waaw, ñaxtu bi nag moo waral lu baree bare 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 bare. Jullit moomuwul ñaxtu, Yàlla di dogal ngay ñaxtu di ñaxtu. Bu ko defee suñu borom day gën a wàccew tiis, di gën a wàccew naqar. Ndax dangaa war di sant muy nooyal, ngay war di sant muy nooyal ba mu Yàlla def lépp jeex daal.
Dëgg la. Yaakaar naa ni nga wax am na solo trop trop trop. Xam naa question boo xamante ni ñëpp dañ ma koy laaj. Serigne Cissé koo xam-xam ko si xaritu mbër yi, Serigne Cissé koo xam-xam ko si xaritu artistes yi, ak Serigne Cissé ku ko xam-xam ko si xaritu waa gouvernement bi sax laay wax, parce que yaakaar naa ni am na ñu bëri yoo xamante ni dañuy ñëw fii, parce que premier jour bu fi ñëwee fekk nañ fi benn mbër boo xamante ni yow yaa sa soxla ñu wax sax nga ne ñu buñ ko tudd, et que ni mbër bu mag boo xamante ni su ma ko waxoon fii nii, bon, macha Allah. Mais Serigne Cissé, tey jii nii ñu fi ñëwoon nañ fi, nga waxoon ñu si lu am solo si combat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ba tey ñu bëri ñoom ñu ngi siy wax côté ngemb gi, parce que waxoon nga benn couleur ngemb. Est-ce que mën nga ñoo wax si couleur ngemb boobu noonu pour nit ñi tam xam, parce que tey nit ñi naan ban couleur la ngemb Lagos la, ku ci nekk yaa ngi wax commentaire yi si suuf. Mën nga ñoo wax waxtaan si combat Modou Lo Ama Baldé bi tuuti, ñu ñëwaat si.
Waaw sëñ Modou, comme li ma lay wax chaque jour moom laa lay waxaa rek, ma ni ñun moom ay julli lan, ay doomu aadama. Tey jii nii bu dee da ngay def concours yow ak Pape Moussa mi.
Dëgg la.
Ngeen war a jàkkaarloo. Tey jii nii ñun ay julli lan, mën na noo xool jàkkaarloo bi gis ni ah Pape Moussa kan moo gën a amee ndam.
Dëgg la.
Boobaa dañ lay wax ne la Pape Moussa mi kat jamono jii ñuy xool moo gën a taxawaayu ndam. Noonu lay demee. Léegi nag diggante Ama Baldé ak Modou Lo waxan naa ci. Waane tamit sagam laajaan nga ma dama ciy wax, ndax nit ñi dañ ma woo chaque jour naa ma diggante bi sëñ bi nan lay demee, ni muy demee Yàlla moo ko xam, dañuy liñ gis rek la ni wax. Waane boo xoolee ñoom ñaar bu dee làmb ja dana am, nekk na làmb ju neex, loolu moom kenn naatable wu ko. Te doon na làmb joo xam ne tamit bëgg naa nit ñi tamit fagaru ci bu baax a baax a baax. Làmb ji bari mystique la.
Dëgg la.
Waaw, làmb ji bari mystique la, wante daal li ma bëgg a xam muy fii mu toll nii, ñoom ñaar amul ko ci jekku moromam ba sonal ko.
Dëgg la.
Déedéet, amul ko ci jekku moromam ba sonal ko. Beneen bi ci topp muy gis naa ni am na ci ñoom ñaar kenn koo xam ni mi ngi naagu ci benn côté.
Moo ngi naagu si benn côté.
Waaw, loolu baaxut. Nit kenn du ko tëkku.
Kan si la, kan si?
Waaw, non, man loolu laay wax rek. Nit ñi seetaan xañ na dinañ xam.
Xanaa
Man moom kenn du sama mbër. Wante comme man tëkku laa bëggul ci doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Tëkku, boo xoolee am na mbër mu mag mu ko defan. Ah, taxawaay bi, taxawaay naw gàllaajam trop. Bay wax bay mel ni moom kese moom moo amub sëriñ. Gis nga ko tey Yàlla tàkkusaan di ngi ko may dakaa bett. Ba dajaa jëri feebar. Noonu la Yàlla bëggul kuy tëkku doomu aadama. Ay foo toll man maalam wala nangam nangam, dem naa ba dégg sax mbër moom di wax na moom bëreegul sax naa mooy roi des arènes, yooyu baaxul. Yooyu ñaare saa boo ko dee def Yàlla da lay won ni la nguuram gi da cee fiir, Yàlla daa fiir ci nguuram gi. Saa boo ci duggee mu won la ne la génnal foofu sama place la. Waaw, doomu aadama même boo jekkoo nit ki noppil ba suur ba. Bu suur baa nga wone noo bëgg a wonew nga wonew ko. Ande sagam loo xam des na ay weeri weer boo waxee tamit sëriñ sang fi te am ñoo xam seeni course lañ yor faralun kenn. Waana buñ gisee ngay wax di wax di wax de mën na noo dugg rek ñaan léegi suñu borom tourné waat ko ngir ñu gàccaal la. Waaw, te mbër mu mag moom ma lay wax suur bi mu naagoo woon ba waa ji di ko wax noonu mu naagu, suur boobu la ma kilifa gu mag woone ma kii de ci kàttanu Yàlla du daan diw mi. Te nam ko waxee noonu la amee. Daa am ñoo xam dañuy jaayante bëgguñu yooyu.
Bëgguñu yooyu.
Waaw, moo tax nit ki bu dee xale nga nekk ci yoon noppil, boo jekkoo tamit noppil. Boo jekkoo noppil. Modou Lo lii da cee am dama lay wax lu leer, xam-xam laa la. Dafa am chance lii. Bi mu dajeeg Lac de Guiers bu njëkk ba le 17, le 17 Lac de Guiers toppoo le 17 jekkoon na ko. Wante gis nga ko ni mujjee. Loolu kenn du ko def nit. Te Modou Lo du mbër mu ndaw. Loolu laa lay bëgg a xamante du mbër mu ndaw te bagage mag la yor. Ama Baldé jàmbaar la macha Allah, wante daal li ma ko xam na tey bu baax ci Modou Lo. Farlu ma ci kenn wante na tey bu baax rek. Bala moo am mbetteel ci kaw ci Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa ci xam, wante nekk na làmb ju neex, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, jàll ak jàmm. Ku Yàlla jox ndam ñu xam ne moom la jox ndam daan, wante daal nañ ci tey bu baax a baax. Bu mu jàpp ni moo man Modou Lo wala moo ko ëpp sëriñ, déedéet. Te Modou am na bagage yoo xam ni boo dajee moom ci biir géew bi ngay xam ne bagage yooyu du bagage xale.
Waaw. Na tey bu baax si nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ba tey yaakaar naa émission bi lu si des bariwul, dañuy tënk benn question rek, yaakaar naa moo si des, moom mooy côté couvre-feu bi, parce que yaakaar naa du ma jóg si émission bi te waxuma si côté couvre-feu bi. Et que ni ndaw ñi ku si nekk yaa ngi jóg di def li nga xamante ni moom mooy manifester, di sànnante xeer, jàmmarloog policiers yi. En tant que citoyen, ban message ngay lancer pour loolu noonu?
Waaw, loolu de li ma ciy wax, may doomi réew mi laa rek. Ni ko ñëpp di gisee laa koy gisee rek, wante damay wax ni njiitum réew mi dooma nit ñi ñoo ko fi bàyyi. Xale yi ñoo ko fi samp, ñoo ko fi teg.
Dëgg la.
Tey jii nag nit ñi la fi teg, bëgg naa nga bàyyi xel ci ñoom. Tey jii ni sàmm tamit yowmal xiyaam danañ la laaj noo sàmme sa njaboot. Tey jii nii nag bu dee da ngaa jiitam réew, bu yowmal xiyaam jotee na nga ko wareen defoo ko tamit danañ la taxawal ne taxawal njaboot gi ne njaboot gi nan ak nan nga leen yore woon, nan ak nan daa baa daan nan lekk, baa daan nan naan, baa nii ak nii, yooyu yëpp nag bu dee am na yow baax na, bu dee amul nag ci njaboot gi lay des, yaa njaboot gi seen diggante lay des. Te nit ku nekk rek war ngaa mën a sàmmonteeg sa digganteeg doomu aadama yi ba àq doo ko yóbbu, wala boo ko dee yóbbu sax du nekk àq joo xam tey suñ borom mën na la cee sonal ëllëg ak yooyu. Wante bëgg naa Macky Sall moom mi jiite réew mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, kum neex ak kum naqari moom la fi Yàlla teg. Ndax loolu jiit na suñu judd. Mu dimbali askan wu see ñaan jàppalewaat leen. Ndax boo xoolee couvre-feu bi dëgg la, feebar bi moo nu gañee ba mu agsi foofu, ñun gëm nañ ni feebar am na. Wante tamit gis nga heure bi nit ñi wàcc, man barki démb rek dama doon ñëw, wante 21 heures ba 22 heures laay door dugg sama kër ngir tëli bi dafa xata xata xat. Ma xoolaat xalaat ni am na ñoo xam ne tey jii nii ci ngoon gi ci leen di lijjanti ay reer. Ci leen war a lijjanti seen reer. Am ñoo xam nag tey jii nii fan dëkk dafa sori. Daanaka bu couvre-feu amul dara amul sax, ñoom 23 heures la ñu dugg seen kër wala minuit. Man nag su bu lii amaatee day gën a métti, ndax buñ teelee jóg 5 heures fekk na am na ñeneen ñu leen njëkk a jóg. Kon bëgg naa mu geesu askan wi, gën leen a dimbali bu baax a baax. Di ko wax tamit ni ko mu gën a préparé ci nguuram gi, gën a defaru ci nguuram gi daal. Te xam ne li may wax chaque jour moom laa la wax, man li may wax nëbb ma ci dara. Lii may gis ci moom siiñi kuy ñàkk nguur la. Waaw, siiñi kuy ñàkk nguur la, te bu ma ci déggante woon ak moom wala ma déggante koo xam ne jigéen na ko, dinaa ko wax li tax ma wax lii. Waaw, kuy perte nguur daal siiñi lay wone.
De bëgg naa mu geesu askan wi bu baax te xam ni réew mi ñoo ko fi teg. Réew mi tamit Macky Sall moo ñu jiite, mu neex ñu ak ñu naqari moo ñu jiite. Comme tey li may wax tamit ci wàllum xale yi génn di sànni xeer, metti na, ñun ñëpp a koy muñ. Wante jii nii da ngay mel ni sab xalifa, bu dee xalifa murit, gis nga Sëñ Muntaxa génnut, ma nga foofu nungu na dogal bi daal di toog. Yow ñaseen seen xalifa bi génnut, ma nungu na ko, nungu na dogal bi toog. Laayeen tamit gisoo génnuñu, kilifa yi kenn génnu ci, nungu nan dogal bi. Kon nag ñuy suñu sagam suñuy kilifa ñoo nungu dogal bi, nan nungu dogal bi toog. Lu metti lu mu yàgg-yàgg dana jeex. Te lu Sénégal gi jàmm moo fi mus di am, dara du fi mus a am, aw ay du fi mus a am, ndax mag ñi ñaan nan ko fi, barke Cheikhul Khadim. Te Yàlla laa la wax, bu jaxasewul àddina Sénégal la rus. Li àddina si laa Sénégal li muy jaamu Yàlla amul fenn fu koy jaamu Yàlla, du fépp fépp laa la wax, amul fenn fu koy jaamu Yàlla. Sénégal jaamu Yàlla gi fi nekk amul benn réew mu koy jaamu Yàlla. Bu Yàlla rusee àddina si jaxasee ko rek Sénégal la tax. Barke Alxuraan karim.
Dëgg la, loolu am na solo, bu Yàlla rusee li nga xamante ni moom mooy kii, parce que yaakaar naa sëñ Cissé et que ni bu ñuy waxtaan fii ak suba duñ fi jeex, parce que yaakaar naa dañ fi ñëwaat, yaakaar naa am na solo. Sëñ Cissé, comme ni may waxee rek, képp koo xamante ni bëgg nga jot sëñ Cissé borom Tawfekh, mën nga woote si 77 732 29 29, 77 732 29 29 moo nekk numéro bu fixé wu fii si bas écran bi. Sëñ Cissé, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw Modou, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal Tidiane, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp rek, maam Kunta, ñëpp rek, Yàlla yàggal leen fi lool te nu wér, ndax mag ñooñ dañoo war di leen ñaanal chaque jour, ndax lépp ñooma te ñu ñëpp benn lan, wala xadd karam naa bani aadama la Yàlla wax. Ñu ñëpp ay doomu aadama lan, génn lu dul génn ñu lenn lu dul ay doomu aadama, dépassé lu dul ay doomu aadama. Te ni lekk di naan di doomu aadama yi def la di def. Te ñun ñëpp benn lan. Ci aadama ak awalan sooxee ko. Kon nag ñun ñëpp rek maa ngi ñaan Sénégal gi jàmm sax fi, te jàmm moo fi musa sax. Di ñaan Yàlla mbas mi jóge fi ci nu mu gën a gaawee, nit ñi nekkaat seen activité ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi sant sama sëriñ, sëriñ Jili Mbàkke, mi nga xam ne kenn la ci man. Di ko ñaan Yàlla defal ko tawféex, Yàlla defal ko taysiir, ndax dafa nekk koo xam ne sëriñ bu baax la, sëriñ bu jafe ci sëriñ. Di nuyu waa koñ bi, di sant waa koñ bi bu baax a baax, sama dëkkandoo yi, gis naa taxawaay beeg jàppaay bi. Di sant tamit Pa Moussa Diop, nga xam ne kenn la ci man. Nga xam daanaka bu ma nekkul Dakar sax moom moo ma fay nekkal ndeysaan. Mooy diggante client yi ñu bëree bëree bëri, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñoom Xaadim ak ñoom ñëpp rek, ñoom Pa Modou ñëpp rek, maa ngi leen sant bu baax a baax. Baax na, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Yaakaar naa ni am na solo. Ñu seet si woon ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé borom Tawfekh, ñokk fii nga xamante ni si Yëmbal, aussi itam dina nekk fële sa Touba Mbacké. Et que Serigne Cissé, yaakaar naa am na solo. Di nuyuwaat ki nga xamante ni mbokk internet yi nga xamante ni ñooy seetaan Actubuzz TV, di leen wax ni seen télé la, lépp lu ngeen bëgg lu nekk lañ leen indi, di leen ko tegal si écran bi. Et que ni maa ngi nuyuwaat sama caméra Pape Moussa, di ko ziar baax baax, di ko sant. Xam naa sa turandoo Pape Moussa la, sëñ bi. Am na solo, waaw, am na solo. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Baax na, incha Allah.